Dal leen ak jàmm ci seen ànd ak seen YouTube Tas Info wi leen di ànd ak ñun. Fee nga xamante ne moo di ca Ndakaaru nag lu doy doy waar moo fa am ci ab jàppante ba nga xamante ne daal dina foon am, mu di xale bu góor boo xamante ne daal dinañ koy jam lu toll ci 7 ci ay jame paaka ba ca la doxee daal di ñàkk bakkanam. Kookee nag ma nga tuddoon kii di Babacar Sow, boobee ñu gënal ko xam ci turu Babou. Ma nga am lu toll ci 36 ci ay at, dëkke fee nga xamante ne moo di ca HLM Fass. Moom moomee nag ñi nga xamante ne ñoo di jege ñaale yi daal dinañ ci jëleen micro daal di wax li nga xamante ne daal dinañ ko gis ci moom moomee, ci ni kat ku baax loon, ku saaman lii di ab kàddu, ku yaatu, ku aman ab yar bu rëy rëy moom la. Moom moomee nag la ci am moo di ni ab xeex boo xamante ne daal dinay jip digganteem ak keneen ko xamante ne Babacar la tudd moom moomee tamit. Waaye daal xeex boobee fam viré nekkul ci loo nga xamante ne daal dina neex, ndaxte moom moomee di Babacar daal di jël paaka daal di ko ci jamate lu toll ci 7 ci ay jam-jam, waral mu daal di cay amee ay gaañu gaañu doy doy waar. Ñi nga xam te nag ñoo fekke woon mbir moomee daal di nañ koy jëloon ngir rawale ko ca fële ca kër l'hôpital. Gannaaw ba xam te nag àgg nañ, moom moomee nag fekk na lim perdre ci deret dafa bëri lool, waral mu daal di mujjee daal di ñàkk bakkanam. Loole nag ñii di waa Sene News ñoo daal di xamle mbir moomee, te it kookee nga xamante ne moo di ki defoon jëf jooje daal di nañ koy mujjee daal di teg loxo. Ña ko def moo di ñii di way takk der yi. Gannaaw boo xamante ne ñoom ñii di waa Sene News jokkoo nañ ak kenn koo xamante ne jege ñaale la woon ci kii nga xamante ne moo di kii di Babacar, ñu koy ñaanal sunu borom daal di koy xare ca àjjana. Leneen ba tey jii ci ay xibaar moo di déclaration de politique générale bu kii di le premier ministre Ousmane Sonko, mu war ko amal suba ci fële ca l'Assemblée nationale ngir wane li nga xamante ne moo di ak tëralinam ak doxalinam, moom mi nga xamante ne moo di ilimaanu jëwriñ yi, ngir wax fa nga xamante ne fa la daal di jëmale li nga xamante ne moo di réew mi, mu di vision bi nga xamante ne moo war a dox jëmale li nga xamante ne moo di réew mi ci kanam. Ñun ñëpp nag ña ngi koy ci toogaanu gannaaw ba nga xamante ne defe naan fi ay weer yoo xamante ne nit ñi doon na fi naan moom mi war naa amal li nga xamante ne moo di déclaration de politique générale. Gannaaw boobee nag leneen lu nit ñi xaar jamono ji, te it nit ci tenkam ba ki nga xamante ne moo di kii di Abdou Karim Gueye Xrum Xax doon demal na fa fee ca l'Assemblée nationale ngir ni nan ko daal di promulguer, daal di koy wote, mu di lii nga xamante ne moo di dindi loi d'amnistie bi nga xamante ne aman na fi, ngir loolee nag ñu mën a topp ñi nga xamante ne ñoo defoon jëf ju ñaaw ji nga xamante ne aman na, wala lépp loo xamante ne amoon na ci atum 2021 ba 2024 ci ay torture ci ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan, ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen kër liggéeyukaay ak yooyu yëpp dal ne ngir ñu topp ko. Ñi nga xamante ne nag ñoo ci def ay njombe, ñoo ci def ay luuxur, ñu mën ne daal di topp. Loole rek moom la ñëpp di xaar, ndaxte ñoom ñii di waa Pastef wala kii di le président de Pastef di kii di Ousmane Sonko, loolee la xamle woon ci li nga xamante ne moo di ci jamono yi nga xamante ne doon na laajte li nga xamante ne moo di l'Assemblée nationale ba nit ñëpp daal di koy voté. Loolee moo war lan nit ñi doon ko ci xaar. Kon ñu bëri bëri ñu ngi koy xaar ci mbir moomee, ak it la nga xamante ne moo di la aju ci leeral ñan ñoo def, ñan ñoo deful, ñan ñoo ca taqee, ñan ñoo ca laale. Loolu lépp mën a waral ñi nga xamante ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, seeni yàq daal di mën a daal di sedd.